Salaamaaleykum mbokku internet Actubuzz, ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaale Sénégal ki nga xamante ne tey mooy Baye Balla, di ko jaale mbëru Géejawaay, di ko jaale képp koo xamante ne doomu yaa ngi yeewu Géejawaay, di ko jaale Sénégalais yi. Maa ngi toog doomam bu góor kii di Youssou Ndour di ko jaale. Youssou, maa ngi lay jaale Baye Balla bu baax, di jaale ñuy bokk suñu baay la ñun ñëpp. Tey gis nañ ñëpp tey seen teewaay. Youssou, tey noo gisee tey loolu?
Waaw, di leen wax tamit sigil ligaale, ndax ki dem dafa nekk suñu papa, ñun ñëpp bokk ñu uuf njaboote ñu. Waaw, di ko ñaanal suuf Cambérène bi nga xam ne fa la tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla xare àjjana, Yàlla mu fa daje lu mu ragal, Yàlla ay mbiram lépp leer naññ, waaw.
Tey sa diggante ak sa papa, mu nekkoon sa xarit, nekkoon sa waay, sa diggante yi ñaar.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ku ne xam nañ sama papa sama gayan la, ndax man xaw ma kenn, moom rek laa xam. Ma juddoo ba nu ma màggee, moom rek laa mës a gis, te moom rek moo may taxawu, moo tax dina ma manqué trop, waaw.
Tey seen diggante yi ñaar, ay souvenirs yoo xamante ne ni tey yi ngay fàttali ko yi ñaar, tey mu la doon taxaw ci lu bari, ci lu ne mu taxawal di la conseil ci lu ne, ba tey Yàlla dogal nga egsi fi nga egsi tey.
Waaw, ndax nit soo amee sa doom doo nangu mu nekk si ginnaaw. Xam nga, xëy na man sam papa def na lu mu war a def si man, mooy nit laa, du ma tooñ, du ma dugg si lu mu nekk, sama yoon loo xam nekk si. Xam nga, lépp au cause ngir moom. Kooku mënu ma kaa sant, di ko ñaanal Yàlla rek fee mu nekk gënal ko fii nga xam ne fi la jógee. Waaw, te man biir na ma biir, moom moo ngi àjjana. Waaw.
Kum Eumeu Sène Junior, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jaale li ñu bokk muy Baye Balla. Mu nekkoon nit koo xamante ne tey nitu làmb la woon, def ci lu am solo. Mbër mu nekk koo xamante ne moo njëkk a tabaxal école de ligue fii ci Sénégal. Yàlla dogal mu génne ci, njëkk see génne li nga xamante mooy roi des arènes. Fekkoon xale bi doon fay ko 50 000, mu yóbbu la ba nga fay ko ay millions yu bari. Kon tey koy tey kooku la ñàkk, di ko jaale mbëru Géejawaay ñëpp, di ko jaale tamit képp koo xamante doomu Géejawaay nga, di la ko jaale yow mii tamit. Tey dëj bi gis nañ tey fa tey nitu làmb ku ne ñëw na tey, fu ne la nit bawoo ko tey ñëw ci Eumeu Sène. Tey sa gis-gis ci loolu?
Waaw, mooy wax ne auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. May wax ne inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ginnaaw ba ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal Baye Balla fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, di ñaanal njabootam gi mu fi bàyyi, suñu borom may leen xolu muñ. Ah, Baye Balla dafa marqué empreinte am ci làmb. Baye Balla monument la ci làmb, parce que tey ji lenn rek dafa doy lépp, mooy ku njëkk a taxawal école de lutte ñu ne Baye Balla, Balla Gaye ko def champion ñu ne Baye Balla, Les Elton, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, xam nga. Mais Yàlla suñu borom tey jii bu soxlaa ñëpp ay ñàkk, mais bu doon suñu ñun rek ak suñu coobare, Baye Balla du fi jógee. Waaw, ñu koy jàll ak lu làmb yëpp, di ko jàll Géejawaay ak njabootam yëpp, di leen ko jàll yéen Edmo, parce que ñoo bokk lu ñu, waaw, ñoo bokk fu ñuy rootee. Waaw, di wax ne daal lii lépp suñu borom, lépp mbir Yàlla suñu borom moo waral lii, barke Seera Fall. Mais bu doon ñun rek, Baye Balla du fi jógee. Waaw, mais nag ku dul may sa bopp moom loo am da ngay jël. Yàlla suñu borom lii la ñu wërsëgalee, dañuy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xaar ko àjjana ci barke Seera Fall. Waaw, loolu daal mooy loolu noonu am lu leen ko dégg, incha Allah. Bu soobee Yàlla, kontaan nañ trop.